Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Mobile a ngi noonu.
Lu waay doon Jaay dem mobile, gis naa ko, waaw.
Mobile. Waaw.
Dafa mel ni lu waay doon jaay léegi mu lamb rek.
Mais Lamine, Balla Gaye li ko gën a métti ci àdduna mooy combat bi ñu annulé. Lamine, Balla Gaye mi ngi woon ci xeetu forme boo xam ne musuma koo gis ci àdduna. Dañ doon contact 9 heures, dañ doon contact 9 heures ci guddi ba minuit et demi.
Ay, loolu bari na ni.
Waaw, ñi may woo nañ ma bàyyi, ñi may woo Instagram.
Contact 21 heures.
Da nga may dégg, ñu may woo de, am na ñu may woo, am na ñu may woo di Yàq laay.
22 heures vingt. Waaw, dañuy saboté, dañuy saboté. 21 heures, 22 heures, 23 heures, 3 heures la doon contact, 3 heures de temps.
Bu ñu ñëwee 21h30, dañuy yéeg diin.
Waaw.
Ba doyal. Def ay mouvement ba doyal, def ay comme Balla Gaye jàppanteeg Sa Thiès, jàppanteeg Ndiaga Dollé, jàppanteeg Alphonse, di dugalante loxo di rocci, di dugalante loxo di rocci. Sama épaule yii nii si la ñëwee ba tey.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Ñu defante yooyu ba ay deux, ay 1h30, ñu soog a ñëw takk ngemb. Balla di samp, day ñëw samp ba pare def benn benn. Aziz Ndiaye taxawee ne ak may baag bi taal lamp yi, Njaag taxawee nii taal 4x4 bi, man sama oto tàkk, Baye Ndiaye otoom tàkk, ñu wërale foofu yëpp, wër ko ak oto yi, lamp yi leer nañ. Sa waay di contact ba tas, soog a tekki ngembam, def ay appui avant, dem yoonam.
Dem yoonam.
Buñ demee fi ñu doon regroupement yi, Aziz moo ñu jëlal kër, fa lañ nekkoon. Aziz Ndiaye fa lañ nekkoon ci kër. Lekk, tëdd, nelaw la ñuy def. Buñ tëddee nelaw ba doyal, yeewu, xëy matinal. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Muy entraîné lu mat sëkk, am doole ju mat sëkk. Balla Gaye jamono ji, waxuma la Bombardier, mais ku dul Bombardier da lay yëy.
Yéy.
Da leen a ëpp doole, mbër yëpp da leen a ëpp doole.
Est-ce que Balla Gaye moo ëpp doole Bombardier? Boucher.
Mën na koo xolal. Xam nga moom sax Yàlla da koo may benn affaire. Moom làmb nii du ci wax. Comme ñun bu ñuy nekk di débat ci wetam ak nii, du ci wax, du ci commentaire. Moom du commentaire ci làmb. Balla Gaye li mu bëgg a def rek lay def. Ñun bu ñuy waxtaan sax du ñu faale. Booy waxtaan ak moom leneen mën na la faale, mais bu duggee làmb rek mu jël téléphone am di manipuler, di xool leneen. Du wax ci làmb. Musuma fàttaliku fu mu ma waxee ci bal Bombardier. Xam nga kañ la ma wax ci fa Bombardier? Biñ ajee làmb ji, biñ nee aj nañ làmb ci guddi, ñu ànd ci guddi gi, maag moom kese ak Yàlla. Ci la ma soog a wax ci làmb parce que alxuraanu karim ne ma.
Mu ne la lan?
Ma ne kon ah.
Mu ne la lan?
Maanaam mu mettit lu mettit loo xam ne musu ko def, du wax ci làmb. Mu ne ma xam nga musuma wax ci làmb ji. Ma ne ko déedéet. Mu mettit lu ma xam ni kii dafa décidé woon lu loo xam ne ñun ñii sax, ñun ñii ànd ak moom sax xamuñu ko woon. Parce que làmb ji daf ko jaral. Te première sortie la ci quatre combats, fii la ko teg. Am na ñu bari nag ñuy wax naan ay noo dafa naagu. Dama bëgg ñu xam ne làmb foog nga jaay ko. Su fekkee dalaa leer ni boo taxawee signature doo wax, bul jël avance jàmbur. Balla Gaye noonu.
Mais problème bi mooy ki muy bëreel moom Moom radu gumba la yor, xàmmewul janj ak joor. Maanaam day bëre koo xamante ni lijjantiwul benn adversaire.
Waaw, kooku respecté wul ay fansam, ndax moom day ñëw daan wala daanu lay def. Loolu mooy problème am, moo tax muy ñëw di kërti kërti. Ku respecté say supporter da ngay ñëw taxaw ne tekk bëre ak ki nga war a bëreel pour xam ni da ngaa bëgg ndam. Balla nag ndam moo ko tax di jóg, te buy communiquer noonu la mën a communiquer parce que day jaay làmbam na ko nit ñi xam. Mais tey da ngay gis ku jël communication am, Balla naan dama lay duma daan la, nga jël ko yóbbu ko ci benn sëriñ nan ko xolal, nee na moo ma mën, nee na moo la moo samay sëriñ xamuñu dara, nee nañ loolu dafa garaaw te musul wax
Ah, yéen tamit, est-ce que du ngeen def loolu? Yéen tamit, est-ce que du ngeen def loolu?
Ñun taluñu yooyu, ñun entraînement lañ tal.
Eh, bëgg naa la Serigne Ndiour.
Balla mystique mooy dixième position am, dixième. Xam nga lan mooy doole Balla Gaye? Xam nga lan mooy doole Balla Gaye?
Waaw, waxal waaw.
Limal.
Waaw.
Bëgg làmb.
Bëgg làmb.
Ñeme entraînement.
Waaw.
Bëgg yaayam.
Bëgg yaayam, waaw.
Bëgg papaam.
Waaw.
Ñeme njaboot.
Waaw.
Fonk staffam.
Six.
Respecté ay supporteram.
Sept.
Bëgg ndam.
Huit.
Loolu mooy philosophie Balla Gaye 2. Mystique soog a ñëw.
Waaw, neuf.
Loolu mystique soog a ñëw, mystique mooy dernière position. Yii ma la wax nii, loolu mooy dooleem.
Léegi kon borom kagul bi lan lay wut ci ay face à face?
Waaw, loolu kooku borom kagul gi dixième, ci dixième position bi la bokk. Mais Balla lii moo njëkk ci moom ba pare, mystique soog a ñëw. Te mystique daa munta ñàkk. Waaye bu mu doon ñàkk day dem bëri ji noonu, ndax xolam la ko Yàlla di fay. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax. Kon le 7 daal, le 7 novembre, incha Allahu rabbi, Yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Da ngeen di ñëw doggale.
Fañ ko tegoon rek mooy ñëwaat. La ñu renvoyé.
Waaw.
Mooy ñëwaat la ñu renvoyé. Mais jël ko live.
Maanaam daal.
Jël ko live, mi ngi relax. Jël ko live, jël ko tey.
Non, dama ko bëgg a jëli avant muy dem France.
Mais non, jël ko live ak fans Instagram yi ñu béggee tuuti. Day téye Instagram am nii, woo ko, jël ko live nii, da boo ko woowee nii léegi mu taal live am, ngeen foo waxtaan.
Est-ce que yeewu na? Daawul di yeewu heure bi de.
Non, ki gën a ñàkk ay nelaw ci àdduna mooy Balla Gaye 2.
Waaw, mais su amul combat, heure bi du nelaw.
Balla du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Sportif am quatre combats.
Waa, da nga may déglu.
Wala dafa stressé moo tax.
Kooku xolal, talul nelaw, liggéey rek la tal. Balla da ngay ñëw biir saalam, fekk ko biir saalam muy appui avant biir saalam, te dem na entraînement ba pare de. Nga fekk ko biir saalam, fëgg dugg, muy appui avant ba ñàkk tooy xepp.
Ah.
Même doom yi dañoo tàmm loolu di foo moom, loolu ci moom bay appui avant, doom yi yëg ci kawam, muy laal ay 50, ay 100, ay 200. Kooku loolu la xam, dafa bëgg làmb.
Eh, Adamo.
Ah.
Adamo.
Adamo nee na kii daw na. Adamo, kii du Adamo de. Daam Daam ñuy def ay faux, daam ñuy def ay faux compte.
Ah, du Adamo. Ay faux compte Adamo de, sa waay la moom, loo ci wax rek ñu gëm ko.
Non, dafa am ñuy def ay faux compte.
Léegi combat boobu buusee le 7 novembre, incha Allahu rabbi. Décembre, janvier, février, mars, 4 avril mu war a jàkkaarloo ak Boy Niang le 4 avril, incha Allahu rabbi.
Combat Boy Niang bi tey leen ci. Boy Niang dafa am combat fële moog Tapha Tine.
Waaw.
Bu amee ndam day bëreeg Balla Gaye, bu amul ndam du bëreeg Balla Gaye de.
Mais Bousse, loolu di contrat bu ñu signé, combat yëpp taxaw, nga naan ay bu amee ndam, bu amul ndam.
Loolu lañ signé.
Loolu ngeen signé.
Bu
Yow yaa gis contrat.
Waaye bàyyi ma, bul ma wax loo waay, bu ma wax loo, bu ma wax loo. Boo amee ndam daal bëre Balla Gaye.
Léegi waa kër Boy Niang tamit defoon nañ sorti, ñoom ñu ne léegi su fekkee yéen Bombardier daan na leen, duñ bëri ak yow.
Ñun Bombardier mënul fexe ba daan ñun, dañuy daan incha Allah. Ñun bul xalaat loolu si ñun, loolu bu ko xalaat si ñun.
Non, waxuma man sama xalaat bi, ñoom ñoo wax loolu. Parce que Aziz Ndiaye.
Ñooñu bañ ñu dara, ñooñu bañ ñu dara, ñun ñooy diriger.
Yéenay diriger.
Waaw, ñun ñooy diriger.
Mais am nga ci lu la leer ni tey jii ñaanaluma ko Tapha Tine tamit, maanaam daal Boy Niang su pertee combat ak Tapha Tine du ngeen bëre ak moom.
Non.
Mais Boucher, yow est-ce que loolu? Mais non, waxuma lu ñu ko def loolu.
Ki ci topp la ñuy jël, ki ci topp.
Aziz Ndiaye loolu la wax, mais est-ce que loolu moo nekk ci contrat yi? Est-ce que Aziz Ndiaye, xam nga Aziz Ndiaye parfois day neexal làmb rek.
Aziz Ndiaye neexal làmb. Aziz Ndiaye lu mu la wax gëm ko suba ba ngoon, loolooy dëgg. Kooku dafa nit, nitu valeur la, du wax lu jaaduwul, du wax lu dul dëgg.
Ah.
Waaw.
Maanaam yow instant bi kon pression nga yokk côté kii Boy Niang ak staffam, loolu nga bëgg.
Sama yoon new ci loolu.
Yokk.
Sama yoon new ci loolu. Man daal sama mbër ku ko laal jàmm jeex na.
Ah.
Sama mbër ku ko laal jàmm jeex na, loolu kañ amul tricher.
Le 4 avril daal mooy combat bi diggante Boy Niang ak kii.
Su daanee dina bëre ak Balla Gaye su daanee.
Le 4 avril la. Beneen bi digganteem ak kii Gris Bordeaux, juillet 2022.
Su daanee daal dinañ bëre.
Ah.
Waaw, mais Lamine.
Waaw. Sa terrain baa ngi.
Non, terrain fowukaay la, mooy yi nekk ci mbedd yi, ci banlieue yi.
Ah.
Waaw, yi nekk ci banlieue yi rek, comme nga ne bii moo nekk ci mbedd mi rek. Fii instant bii nii, fii nii amul fay de, amul ay fay nii doo ko dugg de, fay.
Comme nga ne terrain amoo siis rek.
Waaw, comme amoo siis rek ngay romb nii ñëw fubal wala nga romb daw def lu la neex.
Te yow nee nga fi ngay waajalee sa combat de, loolu moom jaaxal.
Daa koy waajalee.
Boucher na naroo pare de, fi nga nar a waajalee sa combat.
Ah, fii doo fi daw ay tour yu baax comme que athlète nga la, athlète nga soxla, athlète.
Ah.
Waaw.
Ku am question pour Boucher li mu wax, parce que tamit Boucher li mu wax yéeme na de, donte Aziz Ndiaye waxoon na ko fi, mais moom boobu ba léegi mu ngi insister di dëggal loolu.
Am na.
Ku am question.
Maa leen di déglu, ku laaj question ñu tontu la.
Waaw, ku am question, parce que nag question bu kii rek nag, bu ànd ak respect.
Zarko ngi noonu, Zarko ngi noonu. Zarko doo dugal.
Boucher, xaaral ma dugal.
Booy dugalal Zarko waay.
Xaaral ma dugal, mais Zarko mii tamit.
Est-ce que moom la?
Moom la, moom la, waaw. Bii Zarko la.
Dugal ko waay.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.